Wootee pour mu dem wuy ji, est-ce que ngeen koy bàyyi mu jóg moom cundung dem wuy ji, ñu déglu ko comme ni ñu dégloo ñeneen ñi? Wala da ngeen di woote aussi un appel à la mobilisation, parce que da am na ñuy commencé wax naan bu dee dem dañ koy gunge.
Waaw.
Yooyu mooy indi coow quand même.
Non, mën na bañ a indi coow, parce que la dernière fois bu muy dem, dañ ko doon gunge. Président Macky Sall bi ko fi Abdoulaye Wade jiiñee conteneur u xaalis, dafa ànd ak tous ses militants ñu gunge ko à la police centrale.
Kon yéen on se vers un scénario identique ngeen yaakaar. Loolu moo kii.
Li nga xam Non, du indi benn coow.
Loolu est-ce que du indi coow?
Xam nga tax du indi benn coow?
Lii moo waral wax.
Militants yi ak sympathisants yi, man xam naa ci ñoo xam ne xer nañu xer boo xam ni ils ne laisseront jamais le président Ousmane Sonko partir seul. Yéen xam ngeen ce qu'il représente pour cette jeunesse là. Xam ngeen le président Ousmane Sonko li muy représente pour cette jeunesse. Su woote woon sax ne bu kenn génn, maa la ko wax fii, jàpp leen ko, des centaines wala des milliers de jeunes sortiront.
Mais Abbas, nga wax dalul xel la.
Déggoo li ma la wax, dama ni moom si boppam, j'imagine même peut-être que mu wax ko.
Mais mas ñoo dégg mu wax ko aussi ah.
Te mosuñoo dégg aussi.
Non, mu ne jeunes yi, bon, je vous demande de ne pas faire ceci ou cela.
Non mais attends, mais mosu leen dégg aussi mu wax jeunes yi jug leen ngeen.
Si.
Waaw, dafa naa non, eggaleegu ma.
Aca bokk.
Eggaleegu ma.
Bala ngay mbécc.
Eggaleegu ma, voilà. Mosu leen dégg mu ne jeunes yi génn leen, jël leen xeer, jël leen truc ngeen xeex. Dafa nii: j'appelle tous les Sénégalais à la résistance politique. Encore une fois, xam nga le terme résistance.
Bokkul ak
Buñ ko galvaudé, c'est une résistance politique. Il y a eu des résistances culturelles au Sénégal. Cheikh Ahmadou Bamba Oui, mais Cheikh Ahmadou Bamba a appelé à la résistance culturelle.
sans qu'il le dise quand même.
Seydi Hadj Malick a appelé à la résistance culturelle.
Résistance moom wunduwul ni woote xeex.
Voilà, justement.
Waaw, moom c'est clair.
Wunduwul.
Dañuy taxaw.
Nga
Wootee pour mu dem wuy ji, est-ce que ngeen koy bàyyi mu jóg moom cundung dem wuy ji, ñu déglu ko comme ni ñu dégloo ñeneen ñi? Wala da ngeen di woote aussi un appel à la mobilisation, parce que da am na ñuy commencé wax naan bu dee dem dañ koy gunge.
Waaw.
Yooyu mooy indi coow quand même.
Non, mën na bañ a indi coow, parce que la dernière fois bu muy dem, dañ ko doon gunge. Président Macky Sall bi ko fi Abdoulaye Wade jiiñee conteneur u xaalis, dafa ànd ak tous ses militants ñu gunge ko à la police centrale.
Kon yéen on se vers un scénario identique ngeen yaakaar. Loolu moo kii.
Li nga xam Non, du indi benn coow.
Loolu est-ce que du indi coow?
Xam nga tax du indi benn coow?
Xaaral, xoolal, déglul fii, déglul fii. Man fi mu toll nii dama war a plafonné toog, dootuma wax. Voilà, dañuy gunge mu dem, gungewaat mu ñëw. Képp koo xam ne nee na leen bàyyi leen Ousmane Sonko mu dem moom kese, ah, jàpp leen ne kooku seen noon bu làqatu la. Képp ku leen ne, sama baat ci kaw nag, duma ko répété fukki yoon, képp ku leen ne Ousmane Sonko bàyyi leen ko mu dem, nañu demee rafet njort, ci noon yi la bokk. Dafa làqatu rek, waaye yàgg-yàgg dana feeñ. Dama ne xar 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 ma indi baatu askan wi ba pare.
Def déclaration naan day wuyu jeeg Sonko, na xam ne jëmmam ji da am ñu ko bokk. Loolu moom nañ ko teel a wax. Waaw, dégg naa nag mu def déclaration nag naa ne maam nañ ko bàyyi mu wuy jéeg naa ma ke nangam, mais man ña ko woo laay waxal, ña ko woo laay waxal. Sonko bu egsee na mel ne liir bu yaayam ngént bett, boo xamee ne dañuy gaaw wutal ko ay sibseeg ay soow ardoog yooyu noonu, gaaw ko ci bu yuuxoo ñu jox ko ba naa ma ki nangam. Maanaam li ma bëgg wax foofu mooy bu ñëwee Ukkin dem jafe-jafe bëgguñu ko faa gis, ukkin de jafe-jafe yéen ñu koy laaj, boo leen ko laajee bu ne bëggut a tontu, Bu leen ci sori ne bu nee loolu du ma ci wax rek, yéen bu leen ci waxaat, jàll leen ci leneen, laajaat ko leneen.
Waaw.
Te aussi tey maam bu toogee ba ci yàgg, bu bëggee maam petit au lait wala nangam ak nangam wala café sans sucre, dem leen ngeen lijjanti ko, ñëwaat toog. Bu toogee ba ci yàgg, bu nga neexee sax na toog ne Macky Sénégal bi la, Égypte bi la bëgg a seetaanat. Boobaa yéen ci boppam, yéen siis bi, yéenee dagg seen laaj yi, bàyyi ko mu seetaanaa max bi 90 minutes, résumé ko boppam, ngeen doog a continuer waat. Te bu fa defee 30 minutes, dinañ dugg laaj lan moo xew ci biir 30 minutes, dinañ xool laaj ko ba xam dara méttiwul ak lan nga fi kii ak yooyu noonu.
Kii laa gëm.
Kii laay lex yi xoolaat ko, bu lépp ne ça marche bien, ñu continuer. Bu 30 minutes jaadee, chaque 5 minutes dinañ dugg xool lan moo xew. Te bu leen ko laaj ko naqare tamit. Waaw, ndax yéen Sonko dong maam dem fa ak jëmm fa dem ab ndax Sénégal ak gépp ànd ak moom, ab Sénégal yee fay dem naa aucun jafe-jafe bu mu ko fa jànkonteel, ba fa jànkonteel. Waaw, dañ ñuy déggaat.
Bu baax kay.
Ngeen xamee ko noonu li ngeen di wax ni bu ñu ci changé aucune. Waaw, dégg ngeen li ma leen wax nag.
Na leer.
Ci def de.
Na leer de, ñun dañuy dem. Léegi nag am naa benn vidéo boo xam ne bu fekkoon ne jub ngeen, yéen journalistes yi, yéen ñi naan Ousmane Sonko musuñu koo dégg mu ne xale yi bu ñu génn, ak yéen sëriñ si nga xam ne yéenay woote ci suuf, yéen moom yéen sikk ngeen de, yéen a gën a sikk ñëpp. Bu soobee Yàlla, gis nga nag wii, balaa ngeen koy tër, billaahi di ngeen xam ne waa gétt gi d'accord, waa gétt gi ñoo d'accordul. Te béy wu naan sàngara nag, ku ko bëgg a rendi da nga siw. Olof laa leen di làkk nag, béy wu naan sàngara, jaar leen fii. Fii bu ngeen fi jaaroon, problème du am, du ngeen laajte kuy génn naan xale yi toog leen, dem leen ak bu leen dem, parce que da ngeen jubut.
Chaque choix, chaque action, la pensée d'Emmanuel Kant. Demandons-nous chaque fois que nous sommes tentés d'avoir un comportement non éthique ce que serait la vie si chacun faisait comme nous. Demandons-nous ce que serait une société de délateurs, de profiteurs, de voleurs, de corrupteurs et de corrompus, d'indisciplinés, d'insouciants, d'égoïstes, de fraudeurs. La liste est longue, mais la réponse est une: ce serait une société vouée à l'échec et peut-être à la déchéance et à la misère matérielle et intellectuelle. Alors, évitons de tels comportements. J'avais ajouté: déterminons-nous à débusquer et à écarter sans complaisance au besoin, à punir sans faiblesse ce qui ruine ce pays ou le desserve, les corrompus et les antinationaux, les roublards et les paresseux. Cultivons l'honnêteté et le courage au travail, que chacun au poste où il est, du ministre au planton, du chef d'entreprise aux manœuvres, considère comme reposant sur ses seules épaules le destin de la nation. Inventons un système qui ne récompensera désormais que la compétence, le travail et la probité. La vérité est que, à cette époque, j'avais constaté que le Sénégal avait fait, depuis qu'il avait accédé à l'indépendance, ensemble.
Fii laay waxee ndax fii sama dëkk baay la, samay dëkk mbokk taalibe la. Fii mooy kër Yoro, dëkk Alaaji Mama Seen. Su fekkee ne man Adji Sarr nettalewuma ne ma lii mu nekk ay fen la, Yàlla bu ma àgg kaw. Di ngeen dégg audio yi te dinaa ko génne. Ragaluma dee, kenn mënu maa rey. Kenn mënu maa rey. Ba may dawal sama oto, man kenn maa jógee Dakar, samay àndandoo ñoo ëpp doole fuuf nguur.
Waa fii dégg naa ñu ma ne Baye Mbaye warul woon waxe nii. Wax na dëgg kañ. Baye Mbaye mii, kii du nitu Macky Sall, kii nitu pro la. Te bu ngeen dégloo ci biir wax ji sax, angale la làkk, te pro nee na nañ jàngi angale. Kii dana ñëw, kii Dama bëgg mu nekk ministre wala député. Fii laa koy waxee nag. Bu ma traversé lii ba jër pro dugal ko biir palais, Baye Mbaye, bu fekkee dëggal nga sa bopp, ndax audio yii nga yor, boo toogee ba mu safadi nga bëgg koo andi, dootul am njëriñ. Te comme waat nga nag, nee nga billaahi wallaahi, gëm naa ne di nga wax. Yow yaay état, yow yaay nitu nguur, yow yaay nitu nguur. Nitu nguur mënulaa rey. Wan ñu ne doomi baay nga mooy lan? Génneel audio yi, teg ko ci panel bi, ndax répétition bu bari day tax nit ñi sosal la. Génn nañu ba ne la dangaa nopp Adji Sarr. Bul maye loolu, parce que sa première audio bi nga joxe di tëkkuwaate moo waral nit ñi di la xas. Baye Mbaye, génnal li nga yor, yoot yootal bi. Leneen lu ci xew da nga ciy daal di gàddu àq. Jàmbaar nga te xam naa ne ku am fit nga, doop ragal. Dama laa bëgg nag, man du ma jukki ku ma bëggut. Dimbali ma ngir Yàlla rek, wàccool ak lii, yebbil yëpp, gësamal fichier bi mu set, génnal audio yi, ndax ñun tooguñu. Te boo toogee ba ñu génnee ko, dootul safe, te ngëm gi ñu la war a gëm dootu fa amati. Te yow jàmbaar nga, bu ragal, génneel. Mën a ñooñ la dara nekk fii di ko lemm-lemmal nag. Bu yàggee nit ñi yaakaar ne leneen nga ci bëgg. Loolu ngay bañ nag, loolu yow yaa leen koy bañal. Yow surtout baay, surtout kii nga waa doomu Baay Ñas nga. Am na yoo xamante ni doo toog ñaar ba ci ñett di ko wax, ndax nit ñaa koy ŋawtu ŋawtee nag. Maa ngi dégg say jëw, maa ngi bañ nag, waaye mënaguma ci dara. Bu yeexee rek dañ lay dëkkal foo dëkkut. Bañal loolu, bañal loolu. Bul nangu nit ñi di waxaale ak yow, bul nangu mu yeex. Bu yeexee rek ñu am lu ñu ñaaw njort. Dégg nga? Man jàmbaar nga de, man wóolu naa la trop, te man damaa bëgg nga nekk ministre wala député, ndax l'état Ousmane Sonko bii yow war nga cee mën a bokk. Dégg nga anglais, yow américain nga, bokkoo gars yi. Kon demal ci ëhlu waa américain, bul toog ci ay ëhlu protocole, bul fa dugg, du baax ci yow, dalay yàqal. Lii nguur guy dem la, da nga yàqule rek. Dimbali ma rek, li laay war a suul yi, génnal li nga yor. Wax bi benn yoon, ñaari yoon doy na sëkk. Yow comprendre nga fi may waxe. Kon gars yi, ma indil leen benn vidéo boo xam ne bala ñuy jàll bu tooy sama xol la, ndax fii lañ toll. Fii lii, ubbi leen seen bët ngeen xool ko. Ma daal di dem jukki ji sama yaay ji.
Ndey ba nga màndi. Eh, defal ni taxawal ma gaawal ñoo lay waxal. Waaye booy jooy ma ray la, danga wàccee sa loxo yi. Booy jooy man ñàpp sa ndey ba nga màndi. Eh, defal ni taxawal ma gaawal ñoo lay waxal. Lu sa yaay nee bu ma la defee lu ñu siwee man lay rey. Ma xool na dana ma rey wala du ma rey. Mi ngeen doon dee lijjanti.
Xool leen ko bu baax.
Faaliwu ma leen, toppatoo ma leen. Su lu ngeen ngay jaay bandi jaay wuyu, da nga xam ne maa la gën a pànk, gën lay wuyu. Say doom maa leen def nii te doo si mën naata dara, doo si mën say doom. Yaa ngi may dégg? Dara doo ko si mën. Jóg leen.
Lii waaye lii, dimbali leen ma ci lii.
Eh, dindi. Gis nga ni mel, gis nga ne.
Waa kii nit la.
Gis nga ne sa xol a ngi dagg te doo si mën dara. Ma xamal la loolu say doom.
Waa lii du ngeen ma waral ki def jëf ju ñaaw ji. Baat bi dégg naa ko, waaye kanam gi ki def jëf ju ñaaw ji sori na ma de, billaay sori na ma. Antoine, ana nga? Lii de moo xew ci réew mi. Lii xaaral ma tegaat ko. Lii Sénégal la xewe de, ci 95% de musulmans yi. Gis nga de.
Sa loxo yi booy jooy man ñàpp sa ndey ba nga màndi.
Mais da ngay seet lii.
Eh, defal.
Seetal ma lii rek.
Xool ma gaawal ñoo lay waxal. Lu sa yaay nee bu ma la defee lu ñu siwee man lay rey. Ma xool na dana ma rey wala du ma rey. Mi ngeen doon dee lijjanti mu.
Yaay doomaraam dëgg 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 dëgg.
Lu ngeen ngay jaay bandi jaay wuyu, da nga xam ne maa la gën a pànk, gën lay wuyu.
Yow yaay doomaraam dëgg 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 dëgg.
Doo si mën naata
Ndeysaan, xoolal xale yi. Ay waay, xoolal ma xale yi.
Yaa ngi may dégg, dara doo ko si man. Jóg leen, gis nga say dog niñ mel. Eh, dindi. Gis nga ni mel. Gis nga ne.
Ndeysaan.
Gis nga ne. Sa xol Dagg te doo si mën dara.
Ndeysaan.
Ma xamal.
Ndeysaan, xale yaa ngi ko ne bokk bët yi rek di ko xool.
Say doom a ngi nii.
Ci Yàlla suñu borom. Laa ilaha illallah. Waa tet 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 tet. Sénégalais mooy doomaram. Mais da ngay seet lii nga def ko, tiim leen, di leen filmer, di leen saaga, di leen saaga. Xale yi di la xool bokk, mënuñoo tontu, mënuñoo fayu. Nga tiim leen di leen filmer, di yekk lu la neex. Billaay yaay caga te juddooguloo, yow yaa bon. Yegg goo taabal, waaye billaay boo yéegee taabal, bu ma waree teeru sa doom, sa data bi yëpp dinaa ko caxat caxate. Yow yaay doome xaram. Billaay yaa bon, yaa yées, yaa judd ci mbaam, namp ci gëléem, yaa bon te ñàkk yërmande. Billaay yaa yées. Ci bon, dañ continuer ndax lii di ko xool sax day jeexalub xol.
Def ko muy ab bàkkaar, def ko muy ab crime boo xam ne nii ku ko def dañuy teg ci sa kaw ay daan. Loolu na ko état bi def. Lu tax du ko def? État bi kan la fi nekkal? Ndax dafee nekkal ku dul sénégalais yi? Bu boobaa lu ko neex mën naa def, waaye bu fekkente ni sénégalais yi la fi nekkal, sénégalais yi lii lañ wax na fi góor jigéen.
Ji walla yéen xoolal, nekkal leen ñu foofu rek. Waaw, nekkal leen ñu foofu rek, di ñuy wutal renseignement yu leer quoi. Mais Sonko duñ ko bàyyee noonu. Ñii convoqué, ñii wo convoqué wun Sonko de, askan wi lañ convoqué, te fokk askan wi wuyu leen. Waaw, ñii yéen kay jiji yéen nekk, xoolal, nekk leen France rek, xoolal, nekk leen fi ngeen nekk rek, di ñu xool, di ñu bàyyi xel, di ñuy wutal information, di ñuy wutal information. Parce que yéen foofu ngeen nekk noonu, pour ngeen am, pour ñun ñu am information, il faut mu jugee France, Amérique, feneen ak feneen. Il faut information yi jugee foofu. Ñun ñu nekk ci biir Sénégal, yéen ñu nekk France, da ngeen di xam li xew ci biir Sénégal, te ñun ñu nekk biir Sénégal duñu ko xam. Wala da leen ñu nañuy da leen ñu wutal ay information rek. Sonko kenn du ko bàyyee noonu. Incha Allah xeex bi moom am victoire rek baa ñu dee ba jeex.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi di déglu live bi, ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm ak salaam, di ko sàkku ci yéen. Waaw, doon ñëw rek di indi tuuti suñu xalaat wala suñu gis-gis ci sortie Baye Mbaye MC bu mu def démb si guddi ba léegi mu nekk si réseaux sociaux yi. Waaw, ñu koy wax rek ne ko comme niñ ko waxee woon rek, ñun dañoo jàpp ne moom, dañoo jàppoon ne moom bu fekkee jëlul ay responsabilités am, ñi ku fi deewaat rek moom il est complice. Jël na nag benn pàcc ci ay responsabilités am. Waaw, te lii lañ ko doon bañal ci début boobu, parce que début boobu li ma waxoon ne bu waxul lu leer confusion lay indi. Looloo waral ay Mamour Diallo ki ñoñam yónni ay caga yu perte ñuy génn si internet bi di ko wax yu ñaaw yu ne, yónni ay activiste alimentaire ñuy génn si internet bi di ko jéem a tuumal. Mais loolu yëpp moom moo ko yóbbee boppam, ndax moom bu fekkoon ba mu génnee jël na ay responsabilités am, lii yëpp du ci am. Li ci des nag moom lii dañ ko koy ñaan muy comme instant yi dem na ba toll fii, lenn rek moo ci des, soit dañ koy jëndal temps d'antenne, xam nga télé yu mag yi wax dëgg ñëw këram mu def ak ñoom entretien, leeral lépp, génne audio yeeg yëpp, nit ñi am jàmm, wala soit mu def conférence de presse au këram, au endroit bu ko neex, xam nga ñu dajale fa presse bi, ñu wax li ñuy wax, ñu mën a avancer nekk ci leneen. Parce que instant dañoo sonn ci un pas en avant, deux pas en arrière, deux pas en avant, quatre pas en arrière bi. Loolu moom fi mu toll nii moom fin temps lañ toll, parce que fi mu toll lépp lu ñu fi defati rek temps mort la. Wasalaam.
Asalaamualeykum. Waaw Jiji, na nga def? Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare. Maa ngi sant Yàlla nag bu baax.
Maa ngi doon jéem a dugg mais mënumaa dugg. Jiji, Ousmane Sonko ku ko bu ko kenn bàyyi mu dem toute seule. Dana mel ne ku jël bukki dénk ka yàpp. Sonko nag def na devoir am, ndax comme lu mu wax ñu tam ko dëmm moo tax. Xel nag jariñu lu dul xalaat. Sama jëmm ji dénk naa ko sénégalais yi. Benn sénégalais warul seetaan Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bu dul woon teg sax, wallaahi yenn yi këram googu, buntu këram googu fa la nit ñi di nelaw, di fa tëdd, di fa yewwoo, di ko surveiller comme c'est pas possible. Waaye nag comme loolu mënul ne, Sonko fu mu dëgg tànkam, bët ak bëgg, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Fii ne ba mu waxee lii, am na tey ñoo xam ne ña nga toog naan très bien, xaaral ñu pare nag, fas yéene préparer seeni plan. Mosuñu bëgg Ousmane Sonko te ñi ngi nas seeni plan. Nii la ñuy def, dañ lay ñàdd jox Macky mu rendi. Bu ko benn sénégalais seetaan, bu ko benn sénégalais seetaan, ndax bu nu ko seetaanee war nañu Sonko, te bu nu ñàkkee Sonko, Sonko day tuñum gëléem la, ku ko ñàkk dootoo ko amati, ndax jafe na léegi ci Sénégal. Bu ko benn sénégalais seetaan, nanu ko gunge mu dem, gunge ko mu ñibbisi. Gis nga bi ma déggee nga wax loolu, ndax alerté nga. Gis nga xel, nit da ngay xalaat, nit da ngay xalaat. Yéen defe ngeen ni nguuru Macky Sall gi yàkkamtiwul lu dul jot Ousmane Sonko. Sonko wax li mu wax, loolu la war a wax. Li ci des nag ci yéen la des. Sonko moomatul boppam. Sonko c'est fini, moomatul boppam. Sénégalais yee ka moom. Moom amatul lu muy wax, moom amatul lu muy wax. Dañ naan ko fii ngay jaar, fii ngay xool, nii ngay def, ndax ñoo ko moom tey. Sunu alal la, sunu alal la. Bu kenn seetaan Ousmane Sonko di dem toute seule, mënul ne, c'est fini. Sonko dañ koy gunge. Te maa ngi wax jiji, Ousmane Sonko buy dem na yóbbu bigam, na yóbbu produit boo xam ne da koy diw ci ay loxoom. Comme ñoom danoo xewal benn xew-xew bu bees di jël nit ñi di leen empoisonné. Yaa ngi dégg? Bu mu bàyyi dara, na pare léppam ci boppam. Lu mu laal na jël produit def ci loxoom, na takk maskam, na jël bigam téye, na jël bigam téye. Bu nekk signé, na signé ci bigam. Bu mu teg dara muy traîner, bu mu teg dara muy traîner. Ñu gunge ko mu dem, ñu gunge ko mu ñibbi, ñu gunge ko 2 fan. Gi sama audio bi nag ma ko tegal. Sénégalais yëpp nañ jóg taxaw xaar Sonko. Alalu sénégalais yi la léegi, ndax dafa raar, dafa jafe, dafa raar, dafa jafe. Na ñëpp jóg jatu ne soccet tuñum gëléem la, ku ko ñàkk dootoo ko amati. Jërëjëf jiji, audio bi nag tekk ñëpp dégg ko.
Voilà gars yi, maa ngi jéggalu. Gis naa ko ma naan régleel sa audio bi, tegal dindi live bi. Audio bi ki ko enregistré da doon déglu en même temps live bi, du ci man. Man yóbbante rek laay andi, ngeen baal ma.
Asalaamualeykum. Waaw jiji, na nga def? Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaare. Maa ngi sant Yàlla nag bu baax. Maa ngi doon jéem a dugg mais mënumaa dugg. Jiji, Ousmane Sonko ku ko bu ko kenn bàyyi mu dem toute seule. Dana mel ne ku jël bukki dénk ka yàpp. Sonko nag def na devoir am, ndax comme lu mu wax ñu.
Gara jili, maa ngi lay ziar ci loo nekk, yaa ngi si jàmm, alhamdulilah. Ñu ngi lay bëggee de, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Liggéey bi am na solo, macha Allah. Keroog maa ngi seetaan sa vidéo, sa benn live, maa ngi woote sax ba sonn mais mënumaa dugg. Mi ngay wax ne di laajte ba xam ndax gars yi dañ koy gunge wala duñ ko gunge. Maanaam loolu wax bu yàqu la quoi. Waa ji par force dañ koy gunge, mu neex ko mu naqari ko, dañ koy gunge. Sama gars yu bare bari yi may waxat ko ci waxat mu ne ma waa ji buñ ko convoqué woon guddi dañ koy gunge, buñ ko convoqué woon minuit dañ koy gunge, buñ ko convoqué woon weeru koor ak wooreek tabaskee ci yem, buñ ko convoqué woon bisu màggalu Tuubaa sax wala bisu gàmmu Tiwaawan wala gàmmu Kawlax sax dañ koy dagg dem gunge ji ko.
Sa waay, kii kenn mënu ko tee gunge. Kii mooy suñu avenir, mooy suñu yaakaar. Kii moo ñu gënal lépp lu ñu am fi ñu toll nii. Sa waay, kii mooy suñu avenir de, pas ñun sa waay, suñuy doom. Non, sa waay, fu mu yegg suñu xol yi xamoo ko sax. Kii dañ koy gunge par force. Loolu moom na seen xel dal, na seen xel dal.
Gii yow kay di nga jukki ba doyal. Yow tey jii kay xam naa di nga jukki ba doyal. Ah, mbir yi day leer. Ñu ñëpp nag dañoo yeex a wax.
Da ngeen yéex a wax.
Waree wax waxuñu.
Lii mooy problème.
Bàyyi ba procureur moo laa toj mbir mi, fu ne waaye def fa di naaw. Gis naa sax démb Babacar Touré di génne ay caméra surveillance ak buntu bu tëjuwul. Ma ne ko yow kenn digluwu la.
Génne leen li ngeen yor bala muy soof. Génne leen li ngeen yor, parce que ñun dañuy càmbar de. Ñun xaaruñu leen de, jiitu nañ leen de. Télé yi nag moom, xaaral ma indiwaat ko sax. Jarul sax ngeen di jéem a ruube. Ruube bi moom daf ko sax jarut. Voilà gars yi, ubbi naa ligne bi. Ruube bi moom jaru ko, lii jaru ko. Man xamoon naa ne fii ngeen jëm, fii dama xamoon ne fi ngeen jëm. Fexe.
Man xam naa ci ñoo xam ne xer nañu xer boo xam ni ils ne laisseront jamais le président Ousmane Sonko partir seul. Yéen xam ngeen ce qu'il représente pour cette jeunesse là. Xam ngeen le président Ousmane Sonko li muy représente pour cette jeunesse. Su woote woon.
Waaleykum salaam.
Xalif général, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi leen di ziar, yaay booy.
Tur boobu yow rek yaa ko yelloo fu mu nekk nii.
Ah déet waay, bari na de, ay xalif général ngi fi de.
Waaw, ndax lu nit wax rek am na lu tax. Danga may laaj lu tax.
Ayca, lu tax?
Yaa ngi fàttaliku at yi passé, ay 20 personnes ñoo la doon seetaan.
Dëgg la.
Ci ji lu dul dëgg du yàgg.
Wallaay.
Dëgg rek mooy dëgg. Tey jii, démb bi ma seetaanee, barki démb bi ma seetaanee, ay combien de personnes nekk ci baar bi, sama xol bi dafa sedd. Dama de xool, gis nga ñaata appel laa woote? Plus de 40 appel. Dama woote bu mënatu.
Dëgg la.
Sama xol bi dafa sedd. Ji dëgg rek mooy dëgg, lu dul dëgg du yàgg.
Wallaay.
Tey ñun amatuñu jotu télé. Man gis nga sama kër aw ma sax télé, soxlawuma ko. Télé bii moo gën a wóor, yor sa télé ci sa loxo, loo bëgg moom ngay xool.
Xaala ko wax.
Tey kenn duñu jox lu ñu bëggul, kenn duñu seetaan loolu lu ñu bëggul. Gis nga Sonko dañ koy gunge, duñ ko gunge. Gis nga ñi nekk ci diaspora bi sax, ku ko mën da ngay gunge, waxuma la nag ñi nekk Sénégal. Sonko suñu espoir la. Xam nga kañ la Macky Sall doon xam ne Sonko espoiru Sénégal la? Jouru match bi ba ñu dugalee première bii rek, mu yónnee dem leen jëli ko. Kon tiro penalty du am de.
Wallaay.
Barki yaa Rasulullah, tiro penalty du am. Match bi la ñuy yàq, wax bi jeex. Gars yi, ku ne yaa ngi yor sa téléphone ci sa loxo. Man maa ngi fii, mais maa ngi jokkoo ak sama ay mbokk. Koo ci wax danaan la toogal rek jàpp seen ñàmbur. Yéen dal leen leen seen xel. Ñun dañuy seetaani match bi ndax ñoo moom Sénégal, mais ñun match bi bu Sonko bu ko Macky laalee, ñu yàq match bi.
Maa la ko wax, rajaxe rek.
Xam nga loolu rek. Tey Sonko moom amul lu mu ñuy wax. Moom tey lii mu def sax, man dama ko rafetlu te bettu ma. Xam nga lan moo tax? Tey nii mu def moo gën ñu xam ne ñun ñoo jógal suñu bopp, kenn woowuñu.